Porter combat te amoo këyit bu baax.
Dëgg la.
Munoo porter combat ci sa permis.
Dégg nga waaye Pastef.
Munoo porter combat, munoo porter combat.
Dégg nga waaye Pastef, manipulation.
Te këyit ga nga yor, Usage et faux de usage la ko tubaab tuddee xaw ma.
Du yomb.
Maanaam tey man bañu ma ci Ameth Ndoye ba ñu xeex, bañu ma ci ba jàkkaarloo ak yow ci télé dof yi. Lu leer laa la wax.
Mais
Tey dama bëgg ñu jàkkaarloo parce que c'est pas normal. Man mënuma comprendre koo xam ne da ngay toog naan lii mooy yoon, lii moo dul yoon, te nga nekkee lu dul yoon.
Waaw, loolu moom dëgg.
Ameth, loolu mënuma ko concevoir.
Léegi
Mais loolu waroon na ko mën.
Sama gars yi, dama bëgg ngeen mayal ma Pape Cheikh ay cœur, il le mérite. Ameth Ndoye, yaa ñàkk jom. Mooy wax nga naan état bu la bëggee fexeel et cetera. Yow yaa ñàkk jom. Yow, jamonoy Macky Sall dañ daan jàppee nit ci li mu wax xalaatam, génn ñu jàpp ko, wala ñu fekk ko këram jàpp ko, defu dara. Mais yow da nga doon dawalee permis jàmbur, ñu jàpp la, li suñu papa yi naan basan. Yow loolu rek, bu fekkoon ne nit ku am jom nga, am ngor, kon guddi ba guddi ngay génn, doo génn sax bëccëg, parce que dangaa taxaw di woote jub, jubal, jubali, te fekk yow dangaa jubadi. J'espère que nag am nga permis. Sama gars yi, dama bëgg képp ku ñu invité di Sen TV rek, Ameth Ndoye nekk fa di animé, di joxe ay leçons, ne leen ko: "Ameth, balaa ma laa tontu, j'espère que am nga permis." Ameth, mag du dawalee basan, mag permis lay yor. Suñu papa yi li naan basan dañ koy tere ci réew mi. Jub, jubal, jubanti bi, képp ku fi yor permis jàmbur moom danañ la jàpp, yóbbu la ci kaso bi. Yoo xam ne bu fekkoon ne yow état daf la soxla woon rek, kon génn goo léegi, parce que yow li nga def, buñ la ci toppoon rek, bu fekkoon ne justice clémentul, bu fekkoon ne justice yërëmu la woon, kon heure bi yaa ngi tëdd kaso. Moo tax nga war a ne ràpp sa gémmiñ gi te dem wuti permis. Li ngay perte sa temps ci plateau yi, demal nga wuti permis. Ñàkk nga jom trop. Heure bi daf la waroon fekk ngay raser les murs. Sidi Diop nag ubbi na auto école. Sama gars yi neen Sidi Diop ubbi na auto école, demal nga inscrire fa, wut sa permis, comme ça nga mën a dawal. Ñàkk nga jom trop. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie. Mayal leen ma Pape Cheikh ay kër.